Jàmm.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bisimilah, sénégalais yëpp a ngi déglu. Dafa mel ni sa petit frère la ñu tëj ci kaso bi. Est-ce que mën nga wax sénégalais yi lan moo xew ba ñu jàpp sa petit frère tëj ko ci kaso bi, ak kañ lañ ko tëj, ak luy histoire bi ak nu mu demee? Ñu ngi lay déglu attentivement.
D'accord, sama petit frère bi, Papa Sall lañ koy woowee, mais turam dëgg Samba Sall la. Donc ñoo ngi ko tëj depuis septembre passé, pratiquement léegi am na un an. Donc li waral ñu tëj ko mooy dañ ko accusé de viol. Kan moo ko accusé? Sa petite amie. Ñoom ñaar dañ doon génn. Donc pour gën a leeral sénégalais yi, damay remonter tuuti ci histoire bi, parce que moo kooku noonu ko accusé de viol, pratiquement suñu ñaari kër, suñu kër yi ñoo dendoon benn kër. Suñu famille dem ba pratiquement nekk benn famille, ñuy demalante di dikkalante, sekk jàmm ak salaam. Loolu 2009 la. Après ñoo ngi foofu ba 2013 lañ déménager. Léegi ba ñu déménager nag, teewul ñu ngi sekk jàmm ba tey. Ku xewle sa mor, ku am naqar, keneen ki teewal la, ku am bànneex, keneen ki teewal la, noonu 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 ba au courant du mois de l'année 2021 la ma sama benn frère woo ne ma yaayu xale bu jigéen bi daf ko woo téléphone ne ko Papa Sall dafa bàyyi ba ñoom ñu dem màggali, mu tëb dugg seen kër, sekk ak doom ji, ba doom ji dafa feebar. Mu ne ko nag bul wax sa yaay dara. Man phrase boobu intrigué ma, parce que ma ne bul wax sa yaay dara mooy lan? Lu mel nii dina am mu ne bul wax sa yaay dara. Nee na mu ne ko ah, nee na ma daal bul wax sa yaay dara, bul wax kenn dara daal. Ma ne ko ah, loolu la la wax, baax na, toogal nga déglu ko. Ma ne ko man sax loolu nan la mën a demee? Sama frère bi ne ma ñoom ñaar dañuy génn. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma depuis ba ñu dëkkee foofu la ñuy génn ñoom ñaar. Ma ne ko mosuma kaa yëg. Ma ne ko ba ñu dëkkee foofu ñoom ñaar ay xale lañu woon. Mu ne ma ah, depuis boobu ñoom ñaar ñu ngi génn. Noonu si laa woo papa le concerné, ma laaj ko nu mu demee. Mu ne ma moo xale bu jigéen bi dañuy génn bu yàgg. Mu ne ma te yaay ji loolu muy wax amul, violé wu ko. Après si la ma yónnee ay message xale bu jigéen bi. Instant boobu ndekete lu mu naan xale bu jigéen bi dafa feebar, xale bu jigéen bi mi ngi nekk en état. Si message yi sax xale bu jigéen bi mi ngi ko naan sama yaay bu yëgee ni maa ngi wax ak yow dinaa am problème, parce que daf ko waxoon na nëbb lépp daal ba mu waxati ak moom. Mais moom xam nga rek mbëggeel, amour d'enfance, da doon làqatu di contacter sama frère bi, di ko mettre à jour ci lépp lu xew, ci lépp lu xew mu koy expliquer. Bu demee hôpital mu wax ko, bu defee kii analyse mu wax ko. Ba noonu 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 ndekete yaay ji da doon manigancé pour sama frère bi ne ko comme lii am na ci nag, ba man ak ni ma mel ak moom ñëwul wax ma ci dara, ba mu jaral ko ay yàq ëmb, kon kii bëggul la, bëggul diggante bi. Léegi xam nga nooy def boo bëggee jàmm, bàyyil doomam. Mu ne man kay bàyyi naa ko ba ñu jàpp ni relation bi jeex na. Lii ma lay wax ni 2021 la. 2021 ba septembre passé, sama frère bi contacté ma ne ma dañ ko porter plainte. Ma ne ko porter plainte, kan moo la porter plainte? Mu ne ma xale bu jigéen bi. Ma ne ko lan nga ko def? Mu ne nee na dama ko violé. Ma ne ko violé? Yéen ñaar viol mun na fee am? Mu ne ah, loolu la wax de, nee na dama ko yóbbu xaw ma ci àll bi, xaw ma violé ko foofu. Ma ne ko viol? Ma ne ko de toute façon du mujj fenn, parce que man jàpp naa ne ak ñoom ñaar fi ñu jaar yépp, loolu ay wax yu daanu ci kaw saret la. Ma ne ko du mujj fenn, demal nga wuy ji. Noonu après première fois bi dem na wuy ji ba ñu entendre ko ci affaire bi. Après ñu bàyyi ko mu dem. Beneen jour ñu convoqué waat ko. Léegi convoqué waat bi ba mu amee nag, ma ne ko man lii foogoon naa ni ba nga wuy jee ba expliquer leen affaire bi jeex na. Mu ne ma jeexul, ndax ñii dañoo dem après wuti certificat médical, ndax instant boobu amuñu woon certificat médical. Ma ne ko mais lan mooy loolu? Ñii lan lañ lay toppee nii si affaire boo xam ne xam nañ ni amul? Fekk foo daan tourné ci koñ bi da ngay dégg ñu ne papa na moytu mère bi, parce que mère bi fu mu nekk da koy day dox naan dina ko sànk ak dina ko yàq. Parce que ndekete ñoom xam yëg na ni ñoom ñaar ñu ngi continuer di génn, te loolu neexu ko. Comprendre nga? Noonu la demee. Léegi nag wuy woote waat bi ba mu amee, ma ne lii mi ngi bëgg a ëpp loxo. Si laa jéemee contacter le papa de la fille pour wax si ak moom, parce que ma ne ko nag comme affaire yi mi ngi toll fii, te ñun tamit am na ay preuves yu ñu yor yoo xam ne délit la, parce que avortement délit la, te bëgguñu mu jëm kaw, parce que kon boobaa di ngeen si am problème ak yooyu noonu. Moo tax ma lay woo ñu waxtaan si ñi ñu régler ko si à l'amiable daal mu jeex, parce que ñaar ñu bëggante ñoo sekkoon ni ñuy sekk carrément. Paa bi dégager ses responsabilités ci affaire bi. Mu ne moom doomam elle a 26 ans, elle est majeure et vaccinée. Carrément mot par mot mu ne ma ba ma sama doom ne ba ñu ma nee sama doom dafa ni Papa dafa gaare moto ni ko yéegal, ma yéeg si la pare ci affaire bi. Waaw, te xale bu jigéen bi, instant boobu elle avait 26 ans, sama frère bi elle a 25 ans, donc moo magee sama frère bi un an. Ma ne ko comme noonu nga ko gisee baax na. Après ma raccroché sama téléphone. Après noonu mu dem wuy ji, ñu daal di koy jàpp. Ci lu ma expliqué, nee na ba mu demee moom nanguwuñ ko sax déglu. Nee na ñu nekk naan ko dañ lay tëj, parce que la maman de la fille dafa am keneen ku mu xamoon, dafa amoon fu ñu xam foofu daal. Nanguwuñ déglu sama frère bi. Nee na nag moom bañ ko naan dama lay tëj ak yooyu noonu, si la jéemee daw, si la jéemee daw. Après sax par chance si la jëlee téléphone am dénk ko benn copain am, parce que téléphone bi instant boobu ñoom suñ si jotoon amaana ñun preuve yi duñ si am bay am fit di toog naan dañuy def live wala leneen. Noonu la demee. Jour boobu ñu gardé ko à vue, gardé wuñ ko à vue sax 72 heures, 48 heures lañ ko gardé à vue. Nii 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 ñu defeere ko, defeere boo xam ne mën naa ni ñoom suñu accepté woon déglu ko wala gis ay preuve duñ ko fa téye. Ndax yow gis nga preuve yi ma la yónnee, ay preuve yoo xam ne yow xale bu jigéen bi en personne, comme parent bi dañ doon wët naan sama frère bi moo tëb seen mur kër ak yooyu. Si photo yi ma la yónnee yoo xam ne ñoom ñaar ñoo nekk, am na si photo boo xam ne boo ñëwoon suñu kër di nga gis lal bi, sama lalu frère bi la, moom moo tëdd foofu, ñoom ñaar ñu photo wu, ñoom ñaar ñooy ànd fu nekk foo xam ne endroit yoo xaw ma sax fan la. Xale bu jigéen mooy def ay vidéo di ko envoyé. Ba si copain bi tey ku si mën a yéeg dina yéeg témoigner. Ñoom nee nañ xale bi, sama frère bi bu naan am beneen gel sax bàyyi ko, moom moo daan wër di woo gel bi naan ko diw nopp la mën la nopp di topp ko. Léegi nag ñoom pour contredire nit ñi ñu ngi wër ñu naan sama frère bi dealer la, comme quoi que ni dafa moom moo yàq jàng xale bu jigéen bi, moom moo ko doon harcelé. Ñu dem ba police déclaré que ni ñoom bàyyante nañ depuis 4 ans, alors que si message yi ma la yónnee am na message boo xam ne ci jour bi mu ne daf ko violé le matin, xale bu jigéen bi moo ngi koy wax bébé. Pour tilimal, pour gën a tilimal deram, ñu ngi koy accuser de tout, naan place am bi musoon na sama frère bi moo lakkoon place am, moom moo bëtt pneu oto yi, affaire de délinquant bu nekk ñu accuser ko. Te loolu ku si bëgg am lu leer, boo doxantu woon ba foofu ñu dëkkoon di nga recueillir témoignage yu nit ñi. Amaana policiers yi balaa ñu ko doon defeere, suñu duggoon ci koñ boobu moom du génn foofu police bu mu nekk, dañ ko naan demal nga ñibbi, parce que am na loo xam ne waa koñ bi xam nañu histoire bi de A à Z. Boo fa demoon tey li ma lay wax ni ñëpp xale yu ndaw yi sax mën nañ la ko retracer, lépp fa la leen fekk. Donc ñun on a essayé négociation, nanguwuñu côté boobu, ñoom ñu campé ci seen position. Lii nii amaana mënoon nañ ko def dès le départ, ndax on avait nos preuves depuis le début, mais am na lu ñu doon bañ, am na lu ñu doon seet, parce que bëgguñu nit am lu ko metti si muy jóge si ñun, parce que li ñu def délit la. Amaana nee nañ moom dafa violer seen doom, ñoom dañoo rey bakkan. Ñun ñu ne pat depuis un an ñuy xaar nag, ñuy xaar depuis un an suñu frère nekk derrière les barreaux. Wutal nañ ko avocat ba léegi affaire déganté wul parce que kenn entendre ko. Instant bi nag moo tax ñu jóg, ñu ñëpp takku ne lii il faut ñu médiatiser ko, il faut mu jëm kaw, parce que am na loo xam ne injustice la. Yow gis nga message yi ma la yónnee, message yoo xam ne yow sa jëkkër sax parfois rus nga ko ko envoyé. Xale bu jigéen bi moo naan ko su ma gisee ak yow dinaa la def nii, dinaa la def nii, fii laay commencé. Léegi après ça yow nga retourné, yow nga ni nit ki daf la violé. Te sama frère bi lu mu expliqué jour viol bi liñ si wax, parce que ñoom ñaar ñoo àndoon. Xale bu jigéen bi lu mu expliqué nee na que ni xale bu góor bi daf ko romb ne ko foo jëm, mu wax ko, mu ne ko yéegal mu yóbbu la, mu bañ, mu insister, mu yéeg. Mu nekkoon oto sax j'aurais compris, daf ko buux dugal ko si oto bi, tëj bunt bi, mënul wàcc. Mais yow nit yéegala si moto di dawal di dawal di dugg ak yow, nee nga si àll àll, yow réagiroo foofu. Nee nañ heure boobu day heure bi ñu wax bëccëg la, day am ay nit. Yow réagiroo, yow yuuxoo, yow cëppeelu woo, yow nga dem foofu def li ngay def ba pare, yow nga retourné nga ni yow nit ki daf laa violé. C'est tellement contradictoire. Ñun nag instant bi dañoo taxaw pour génnee suñu frère foofu mu nekk, te ku ñu si dimbale ñu jël, parce que fee mu nekk du place am. Bu fekkoon moo tooñ, ñun dañ koy bàyyi mu assumer ay responsabilités am, mais ñun on a les preuves que ni dañ ko tooñ. Te histoire bi dafa tellement complexe, parce que ay affaire de sëriñ sax da si dugg. Man sama yaay ba ñu tëjee sama frère bi, am na benn mara bu dëkk si koñ bi, Fekk avant ñu koy tëj, mara bi dafa doon génn si koñ bi ne kan mooy Papa Sall. Waa koñ bi gis papa ne ko yow diw de day génn fii, fekk kooku dafa tuxu si yàggul. Diw day génn na fi fan yi di laajte naan kan mooy Papa Sall, est-ce que doo fa dem nga xool lan la lay doyee. Moom mu dem ba foofu, kooku ne ko diw moo fa indi sa tur pour ma yàq la. Te loolu lu ko gën a firndeel mooy bañ ko tëjee ba kooku jot si diw moom, bam si jotee dafa ñëw ba si sama yaay ne ko carrément kii du nit ku baax, ndaxte ñëwoon na sama kër ba indi fa sa turu doom ji pour ma yàqal la ko. Barki alxuraanu karim, man duma wax lu ma leerul, duma wax loo xam ne ay fen la, duma wax loo xam ne pour bëgg sama frère génn, ndax ëllëg man may des ci sama bàmmeel. Donc lépp lu may wax day fekk mu leer ma. Ba ci message yi ma lay wax am naa ci lu leer, parce que man maa garder téléphone bi depuis bañ ko tëjee. Beneen mara bu dëkk ba Thiès fexe ba contacter sama yaay. Comme xam nga sama yaay dafa ni woon sax du wax ak moom parce que dafa kooku dafa am keneen ku mu wax.
D'accord, dinañu ñëwaat si affaire mara ak yooyu. Xale bu jigéen bi fan la dëkk?
Ñoom ñi ngi dëkk Comico Yëmbal.
Si yéen fan ngeen dëkk? Sa frère fu mu dëkk?
Moom mi ngi dëkk foofu ba léegi, mais man maa déménager.
Mais xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi seen kër yi sorewul?
Non, sorewul.
Ok, ñoom seen relation yàgg na?
Si, yàgg na. Man ba ma ko yëg 2021, mais nee nañ ñoom commencé nañ génn depuis bien avant loolu.
Ok, léegi dama gis ci audio yi ba ci écrit yi. Dafa mel ni xale bu jigéen bi dafa ëmboon.
Waaw.
Ba mu ëmbee, kan moo wax ñu yàq ëmb bi? Xale bu góor bi moo proposé xale bu jigéen bi nañ yàq ëmb bi, wala xale bu jigéen bi moo ne xale bu góor bi dama yàq ëmb bi?
Xale bu jigéen bi moo, mën naa la yónnee sa message yi ko xale bu góor bi di waxee que ni moom d'accord pour mu yàq ëmb bi parce que doomam la.
Waaw.
Xale bu jigéen bi moo ni mënu ko garder parce que dafa am ay nawle, am ay doomu baay. Carrément, textuellement, c'est ce qu'elle a dit.
Loolu kañ la woon?
Mënu ko garder. Loolu c'était en 2021.
2021 la xale bu jigéen bi ëmboon.
Waaw.
Ba mu ëmbee, xamu leen woon ñaata temps, un mois, 2 mois, 3 mois wala yooyu, xamu leen si sa frère?
Non, amuñu si kii, xam naa c'était au tout début moom.
Début ëmb la woon.
Waaw, début ëmb la woon.
Xale bu jigéen bi ne moom du téye ëmb bi, da koy yàq.
Waaw.
Ok, mujj bi yàq na ëmb bi.
Waaw, mu yàq ëmb bi, waaw.
Ok, ba mu yàqee ëmb bi ak bi ñu tuumaale sa rakk ne daf ko sàkku, kañ la différence bi?
Am na 4 ans.
4 ans.
Parce que waaw, parce que loolu 2021 la, accusation de viol bi mi ngi am 2025.
Ok, 2021. Kon loolu day wane ne que sa raq bu góor daan na tëddee xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi jële si ëmb.
Waaw.
Ba xale bu jigéen bi yàq ëmb. Ñu ànd si di si foo di si nekk ba 2025 bi ñu ñëw tuumaal sa raq de viol. Pour yow, lan moo tax ñu jékki-jékki tuumaal sa raq de viol? Lu xew?
Man boog si sama xalaat bu gàtt, peut-être yaayam comme bu relation bi def na ci lu nekk pour ñoom ñaar seen relation jeex, jeexul, peut-être que c'était le seul moyen pour tàggale leen ñoom ñaar.
Léegi xale bu jigéen bi, jàppoon nga ne bëgg na xale bu góor bi?
Bëgg na ko, moom rek la bëgg ba nii nii moom la bëgg.
Ok, moom la bëgg. Léegi xale bu jigéen bi moo accusé xale bu góor bi ne daf ko violé, wala parents yi ñoo wax loolu, xale bu jigéen bi dëggal wala la?
Xale bu jigéen bi am na ñu mu waxal ci suuf, mu ne yaayam moo ne ko su ko portewul plainte day génn këram.
Waaw, moo tax ma ne est-ce que bu ko bëggoon, est-ce que du jar mu génn këram ba gaa yi xeex, mu xamal ni ko doomu jàmbur bi duma ko lor parce que dama ko bëgg, te li ngeen koy tuumaal en tant que am na 26 ans, magum jëmm la, mu bañ a ànd ak yaayam ci tuuma yooyu?
Ah, je ne pense pas. Xam nga parfois diggante yaay ak doom.
Ok.
Dafa waaw, dafa sensible de trop.
Léegi ba ñu demee commissariat, ban police la?
Police bu Comico.
Comico. Léegi ba ñu ne xale bi dañ ko violé loolu, est-ce que demoon nañu andi certificat médical buy wane ne que xale bi dëgg la, démb si guddi violé nañ ko, gaañ nañ ko, wala lii wala laa?
Bañ ko njëkkee convoqué ba mu dem.
Waaw.
Bañ déglu ko ba mu ñibbi, boobu nee na amuñu woon certificat médical.
Ok.
Léegi bañ ko convoqué waatee nag, sama frère bi nee na boobu nekkete dañoo demoon lijjanti ji certificat médical. Après instant boobu lañ
Moom dañ ko njëkk convoqué, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Waaw, ñu bàyyi ko mu
Après mu defaat combien de temps, une semaine wala un mois wala 2 jours ñu convoqué?
Est-ce que ëpp ko? Parce que ëpp na, waaw, war na mat à peu près ay un mois de, parce que yàggoon na ba ñun ñu fàtte
Dañ ko njëkk convoqué, ñu toog un mois convoqué waat ko.
Waaw, bu ko matul tamit jege na ko.
Ok.
Waaw.
Ñu woowaat ko un mois mu ñëw, ñu daal di koy tëj.
Waaw.
Ah, loolu yéeme na de, parce que nit ku nu violé moom, yaakaar naa ni Buñ la convoqué, ñu ne dañ la violé, lu mu dee dee dañu war a wax xale bu jigéen bi ne dem andi certificat médical buy wane ne que viol am na. Te xanaa certificat médical warul durer 3 jours, 4 jours pour docteur mën a confirmer viol am na wala am.
Te bañ ko violé Warul durer. Warul durer, parce que bañ ko convoqué, première convocation ba mu dem wuyu ci. Après màggal, période màggal la woon, xale bu jigéen bi jot na fi màggali ba ñibbisi waat. Si lañ ko convoqué waat.
Léegi xale bu góor bi, ba muy dem commissariat, xanaa àndutoon ak avocat am wala moom rek a demoon?
Instant boobu, parce que biñ ko guddi la woon, ba ñun dañ ñu ko woon bul wuy ji guddi, mais nee na adjudant bi nee na naa ñëw.
Guddi la wuy
Waaw, guddi la dem wuy ji. Parce que bëccëg
Nan la ñuy convoqué nit guddi, wuy ji guddi?
Bëccëg la lañ ko woowoon, moom mu ne nekkul foofu. Kooku ni ko heure boo ñëwee woo ma. Moom mu ñibbisi woo adjudant bi, mu ne ko na ñëw ay 20 heures, 21 heures mu woo ma. Ma ne ko bul dem heure bii, àndoo kenn, bàyyil ba suba nga ànd ak avocat nga dem. Mais mu ne waa day ànd ak xaritam noonu ba ni ñuy mujjee wax, mu ne moom demul, demul carrément. Man daal tooguma, damaa jékki saay rek ñu ne ma nit ki jàpp nañ ko nii.
Ok, après ngeen ko jëlal avocat bañ ko déféré tribunal wala avant muy dem tribunal?
Avant muy dem tribunal lañ ko jëlal avocat si ba, waaw, ba mu demee tribunal lañ ko jëlal avocat. Avant ça lañ ko jëlal. Léegi avocat bi foofu la ko fekk, moo fexe mu am retour de parquet, ñu yóbbu ko beneen commissariat. Après fa la nekk, parce que c'était le week-end. Léegi fa la nekk ba lundi bi, après si lañ ko déféré.
Léegi avocat bi lan la wax? Mu ngi ci dossier bi wala ban juge lañ jox affaire bi?
Avocat bi nee na mi ngi si dossier bi, parce que am na preuve yépp. Nee na mi ngi si dossier bi, bu demee di ñaan juge bi, juge bi danaan ko am naa fi ay cas yoo xam ne depuis 2020 la xaw ma, depuis 2021 daal.
Loolu Loolu mooy problème mu Sénégal fu mu toll nii. Buñ la jëlee commissariat wala brigade rek daa di lay déféré, buñ la déféré ñu def la mandat de dépôt, yow da ngay dem toog xaar. Boo demee toog xaar, mën nga toog 4 ans ñu doog la woo, mën nga toog 5 ans ñu doog la woo, parce que dafa am yeneen dossier yu jiitu dossier am. Loolu moo tax enquête bi fu mu waroon njëkk leeree mooy ca commissariat ba wala ca brigade ba.
Dëgg la.
Ñu am kayit yu leer pour wane ne kii dafa viol, certificat médical docteur bi leeral na ne kii dañ ko sàkku, degré sàkku bi fii ak fii la. Bu ko defee police wala gendarmerie am ay preuve, ñu daal di koy tappel jox ko procureur. Mais léegi da ngay ñëw vite fait rek, ñu taq la rek, daal di lay jox procureur rek, daal di lay mandat dépôt, nga dem tëdd 4 ans, 5 ans, ñu daal di lay woo. Après nga ñëw andi say preuve lay musul am, après ñu libéré la. Ne la def ko dara, fekk c'est trop tard.
C'est trop tard. Loolu nag la ñuy bañ mu dal ko.
Ah ouais.
Ko loolu la ñuy bañ mu dal ko, moo tax ñu ne nañ jóg. Parce que comme
Léegi avocat bi ba mu demee ci juge bi yore dossier am, wanu ko explication yi, di leen ne sama client deful dara, ay preuve ak ni xale bi ëmboon na ba yàq ëmb. Xale bu jigéen si boppam mu ngi naan xale bu góor bi booy tëdd ak man du ma gis deret. Dafa mel ni message yi maa ngi si liir loolu.
Waaw, pour am na message bu mu ko waxee, dafa ne ko ba njëkkee sekk ñoom ñaar sañawul, mais ça ne veut pas dire que ni elle n'était pas vierge.
Dama
Waaw kay, dafa sañawul rek, waaw kay.
Maanaam ba mu ko tëddee gisul deret.
Waaw kay.
Léegi ma koy bëgg a leeral ne ko du signifié wul tëdd nga ak man gisuma deret rek aw ma ndaw.
Waaw kay.
Loolu mooy kon xale bu jigéen bi daan na ànd ak tëdd bi.
Waaw, daan na si, elle était consentante.
Donc Foofu ana viol tamit si loolu?
Ah, c'est grave, ana viol? Koo xam ne dafa avoué carrément ne man maa la jox sama virginité par amour. Koo jox sa virginité par amour kay, xanaa nag du tourner di la violer nag.
Tey Sénégal moo tax fu mu toll nii, fu ñu war a toll rek mooy ku ne di téye sa kii rek. Ok, léegi audio bi bii lii lan la? Xaar, audio bi.
Photo bi, barke Yàlla, maa waroon dem sama kër xoolaas ko. Photo bi, barke Yàlla, maa waroon dem sama kër yaay photo lal bi. Photo bi si kaw lal ñoom papa la bu mucc bi, je te jure. Te lii c'était en 2020.
Lii day wane ne xale bu jigéen bi mu ñëw tëdd si lalu papa wala?
Waaw kay, waaw, mooy wane ni comme dañ doon wax ni que xale bu góor moo ko daan fekk seen kër. Léegi lii nii, boo demoon sama kër yaay, lal bi nga fay fekk, si néegu papa la nekk.
Ok, léegi audio bii nii lan la?
Waaye yow tamit, tu vois, ñaata temps lañu génn man ak yow? Bu doon ay viol am na bu yàgg.
Waaw. Instant bi
Kenn du la tëddee.
Lii kan may wax fii? Xale bu jigéen bi?
Xale bu jigéen bi mooy wax.
Mooy wax. Xam nga ni du affaire de viol. Bu doon viol, je sais pas. Xaaral ma tegaat ko nit ñi dégg. Attends.
Waaye yow tamit.
Tu t'imagines ñaata temps lañu génn man ak yow? Bu doon ay viol am na bu yàgg, kenn du la tëj de.
Xale bu jigéen bi ñu tuumaal sa raq bi viol mooy audio nii mooy wax fii.
Waaw, moom mooy wax noonu.
Mooy wax ni que maanaam kenn du la tëj, bu doon viol am na bu yàgg, affaire yooyu.
Waaw, maanaam ñoom ñaar yàgg nañ, bu doon viol ay tax mu bu doon viol day am seen diggante, am na bu yàgg maanaam.
Parce que yàgg na ko tëddee.
Waaw.
Donc sénégalais yi, yéen a ngi déglu, yaakaar naa audio bi leer na, dégg ngeen.
Waaye yow tamit, tu t'imagines ñaata temps lañu génn man ak yow? Bu doon ay viol am na bu yàgg, kenn du la tëj de.
Doy na waar, yéeme na pour le moment. Waaw, sëñ Pape, xëy na am na loo si bëgg a sànni pour le moment, après ñu jàll si leneen, ñu ñëwaat. Dégg nga kaa bi, après ñu jël yeneen nit wax seen xalaat. Dégg ngeen ko, am na yeneen lu mu leen nar a liiral après. Sëñ Pape, bisimilah.
Man de fi mu ne dama naroon a wax ndax xale bu jigéen bii fi dugg di wax, waxam ji dafa pertinent. Xale bu jigéen bi dafa dal ba pare, dafa xam ni muy communiquer ba pare. Xale bu am responsabilité la. La ma naroon a wax lépp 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 lépp, audio bii da ko muur. Man nag fi mu ne sénégalais yi dañoo bëgg a dee ba pare bëgg ku ñu reyaale. Man kenn du ma rey, damay waaj xewu jay na ba daabo bii moom laay waaj. Fi mu ne maa ngi jënd sama or yi teg ko nii di rangale di nattaka takkaka tekki, ndax boo toppee sénégalais yi ñu rey la. Ndax mënoo taxaw xale bu jigéen bii def audio bi naan ko papa, ba ñu dalee génn ba tey, ba nga ma dalee suukar ba tey, ba nga ma dalee ñam ba tey, def ko audio. Ñu jël faram bi jiin ko viol, ñu ne ko kàpp ci biir kaso bi. Police jël xale bi ne ko ràpp ci biir kaso bi. Te ndaw si nga xam ne ku ko gis nii kottanteeg xale bi teg ko dënd nii, xam ne lii viol amu ci. Man daal Sénégal jaaxal nañ ma, wala léegi Sénégal daal justice bi dañ leen ne dee leen tëj waa Yëmbal, waa Buun, waa banlieue bi. Ay waay, waa Yëmbal, yéen waa Yëmbal war ngeen a saraxe de, war ngeen saraxe nag, te xam ne nag loi de viol bii seen yëf la. Ah Kali, xaaral rek ma noppi, ndax bu ma waxatee ñu ne mbaaye waxati na, te fi mu ne damaa ñemewul, dama jëm ci xew te cat laay bañ mu dugg ma. Yàlla na Yàlla laf cat, bàyyi ma toog rek déglu ba ci kanam bu soobee Yàlla, dégg. Waaye doy na waar, Yàlla na seen jàmm yàgg. Mais ma rek ma maye patt bi, ma log pont Faidherbe bi.
D'accord. Fulani dafa am loo bëgg a wax, non? Fulani, Fulani. Donc bu leen fàttee compte bi ngeen di gis nii ñu bind laay bii nii, ah, mën ngeen abonné si moom. Compte bi nga xam ne ñoom ñooy def seen émission xalaas fële ca RFM suba bi. Comme yéen it, comme ni mu leen ko waxee rek, kaa rek ngeen di topp. Lépp lu ñuy def si émission xalaas dañ koy jàllale, mooy kaa yi. Mën ngeen abonné si moom, bu ko defee ngeen di mën a suivre foofu yenn émission yi di am xalaas bu leen rawee. Coach, bisimilah. Coach, bu dee yaa ngi ñuy dégg, bisimilah. Coach. Ok, coach Massamba déggoo ñu. Donc dañuy ñëwaat ba léegi, ñu jël quelques personnes yu bëgg intervenir, ñëw ñu lire kii bi rek. Cas bi yéen a ko déggandoo. Ah, Ngone, bisimilah. Ngone, allo. Ñoom ñi yëg moom dañoo mënta wax wala c'est quoi le problème? Jël ma, jël ma, jël ba mu leen jëlee wax sax mënu leen ko. Ah non.
Ba pare Kale, dafa am lu xew. Gis nga yéen xale yu góor yi, yéen lay wax, ngeen leen lay xelal, yéen xale yu góor yi, gaaw ngeen a tekki tubéy, gaaw ngeen a ubbi baraket, gaaw ngeen a simmi tubéy, gaaw ngeen a yéeg ci kaw xale yu jigéen yi. Gis nga xale yu jigéen yi léegi ay bandi lañ. Bu jikoon góor ñi yéen a nekkoon ay bandi, waaye jigéen ñi ay bandi lañ. Dañuy nekk ci internet bi di déglu ñi nga xam ne ñoo tukki nekk ci dëkku tubaab yi, naan tubaab yi dañuy jiinaate viol ki black américain yi dañuy jiinaate viol, ndax Europe amatul sutura. Bi gaal gi jàllee ba tey Europe sutura amatu fa, moodu moodu yi amatuñu sutura. Bi booda bi ubbee ba tey Amérique amatul sutura. Moodu moodu yeeg ñi jaar ci booda yeeg ñëpp ñu ngi toog La xew Amérique, chaque jour ñu ngi koy live di ko waxtaane. La xew France, Espagne, chaque jour ñi jàll ci gaal gi ñu ngi koy live di ko waxtaane. Ñoom nag ñoo xamal jigéen ñi ne leen jigéenu bitim réew, soo nekkee moom nga takk ko sax wala nga nekk faram, soo ko tëddewee mën na la jiin viol. Xam naa ndaw si ci loolu la inspiré wu, parce que loi yu bees yi ñu voté biir Sénégal, bërki démb gis naa ni dañoo voté loi boo xam ne dañ ne Sénégal lu waay gis na boole. Foofu nag moom la ñëpp di dem ci kaso bi. Sénégalais yi nga xam ne nettali rek la ñuy def, ñoom bu ñu gisee bu ñu gisul yëpp dañuy nettali. Ngeen voté leen loi boo xam ne lu waay gis na ko wax. Foofu nag la ñëpp di dugg kaso. Donc tey bu ñu voté bu loi viol, loi bi ci kaw góor ñi lay dal. Da ngay gis ku nekk ak nit nga mere ko sax nga jiin ko viol. Te yéen xale yu jigéen ñi, li ngeen xewal Sénégal du Europe, Sénégal du Amérique, kenn violé wu leen. Yéen yéenay topp góor ñi, yéen la jël xale yu góor ñi. Démb nag ci yéen laa faroon, waaye tey ci xale yu góor yi laay far. Yéen xale yu jigéen ñi, yéen a topp góor ñi. Boo génnee góor sax une semaine, bu la tëddeewul nga ne ko mbaadu, bu la tëddeewul nga ne ko mbaadu. Mbaadu googu mooy mbaadu da ngay yomb wala ndax sa gaa si baaxul. Yéen yéenay violé góor ñi ba pare xëy dem fenali góor ñi naan leen dem dañ maa violé ke dañ ma nangam. Yéenay bandi, yéenay wuy, yéenay gajangeer gi. Kii ku ko gis ak muuraayam bi mu mel ni ku jëm daayira muuma. Ndekete noonu la bëggee góor naan papa. Yow xam nga ne ku la xool xam ne tëdd nga ba jeex. Waaye waa ji tamit kenn du moom ne daal lamsal noonu ndax lex buñ ko teg. Lii yal nañu Yàlla lafal cat.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay dégg, Kali.
Waaw, léegi yéen lan ngeen di sàkku ci sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre pour seen libération rakk da ngeen jàpp ne deful dara?
Waaw, li ñuy sàkku si ñoom rek mooy moom sax pratiquement moom moo sollicité à ce que ñu médiatiser affaire bi. Moom moo si insisté fan yëpp, mu ne nañ ko médiatiser comme boobu ba tey ñu ngi wut lu rafet, ñoom wutuñu lu rafet, nañ dem ndax xam naa ni li tooy si ñoom lay jóge carrément. Loolu la ma wax. Waaw, léegi nag ñun daal instant bi Sénégal la ñuy dénk suñu cas, Sénégal la ñuy dénk suñu cas, parce que nopp buy dégg dina xam dëgg ak fen. Te nee naa leen ku bëgg am lu gën a leer sax, man li may wax sax ndaw na. Soo dékkoon sa micro waa koñ ba di nga dégg leneen lu gën a pire que man li may wax nii. Ñi dëkk foofu, parce que man dëkkatuma foofu, mais ñi dëkk foofu di xam lépp. Am na si benn dëkkandoo boo xam ne pare woon na, ne woon na bés bu ñuy live nañ ko woo, parce que li ñu naan xale bu góor bi sama frère bi mooy harcelé ku jigéen ki, c'est pas vrai. Nee na xale bu jigéen bi parfois bu yorul téléphone wala yorul crédit, si moom lay ñëw, ñoo dend kër, ne ko naka woowal sama frère bi pour mu ñëw fa, parce que pratiquement seen kër dafa wéet, seen kër dafa wéet. Nee na kooku newoon na bis bu ñuy demee bay médiatiser affaire bi nañ ko sollicité, moom dina ñëw te dina témoigner. Te ñoom ñëpp ñu ngi si ligne bi, amaana dañoo mënul dugg, mais ñi ne si ligne bi am preuve ñu mën a wax bari na. Xam naa mënuñoo dugg. Xaritu papa yi ñi nga xam ne ñoom ñaa daan nekk guddeeg bëccëg, ñoom xam nañ lépp, ñoo la mën a wax relation papa ak ku jigéen ki nu mu demee.
Man photo bi de mun na maa jooyloo.
D'accord, donc yaakaar naa ne ñoo dégg kàddu yooyu. Est-ce que ba dee beneen téléphone tiim la rek nga liiral ñu message yi, parce que man am naa fii message yi ngeen may yónnee, mais c'est un peu jaxasoo sama kii quoi. Yor nga fa beneen téléphone pour lire message yu?
Waaw, téléphone xale bu góor bi mi ngi nii ma yor, waaw.
Waaw, liiral message yu mu doon bindal xale bu jigéen bi, lan la ko bind ak moom lu mu ko bind ak yooyu, liiral ko Sénégalais ñu déglu la.
Mooy yi ma la envoyé de.
Waaw, mooy au début bi rek, lan la xale bu jigéen bi wax ak lan la ñu tontante ak yooyu.